Aca gars yi, bëggewaat nañ gars yi, ah, bëggewaat mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp si SS 123 TV, Diender Production, seen sunu xalaat. Tey nag dañ leen duñ tey duñ présenté tey fi ñu ñëw tey. Tey dañoo ñëw seet si Fils de Mbaye Guèye. Ñëpp xam nañ ne day préparé journée muy le 10 décembre, journée Assane Ndiaye Production, mu si bëreeg Sora. Fils de Mbaye Guèye, ñu dégg na dafa tukki, dafa génnoon réew mi tey dem entraînement ji. Tey la ñëw, tey la bis, tey la ñëw, tey lañ ko jël si. Mais balaa ñoo ñëw si na la entraînement wee, na la préparation yi nu mu demee, na la préparé Sora, lan moo tax mu jël mbër, dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Fils de Mbaye Guèye, ñu lay nuyu.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Waaw, di jégal si dérangement bi tamit, ndax heure ma leen joxoon, waaw, dafa weesu, mais xat-xat la rek.
Trop sax kay.
Waaw, xat-xat la. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ñu nuyu sama mafia bi ñoom ñëpp, ku lim jur.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ñëpp, di nuyu mafia bi yëpp, ku lim jum. Fils de Mbaye Guèye, tey lu waral tey choisir dem tukki pour préparer Sora, lu waral loolu?
Non, du pour Soura sax, pour ñu si kanam la, mais Soura moom taxul woon may dem di entraîner. Waaw, sama bët moom nekkul si Soura sax. Waaw, yaa ma tuddloo turam sax, mais Soura moom fa dëgg neex Yàlla du ma ak moom.
Si moom la ñuy mujjee. Balaa loolu, Fils de Mbaye Guèye, tey bi nga demee tey, lan nga yëg tey, liggéey bi lan la demee foofu tey, condition bi?
Waaw, mais liggéey la rek, ndax ku bëgg dara def dara. Waaw, xam nga ndam moom dalay jaral lu ne, surtout nga nekk si làmb dem ba ñëpp commencé la ràññee. Léegi nag li la koy may yaa koy wuti. Waaw, boo ko amee ba pare, boo ñëwee mu jeex. Mais Fils de Mbaye Guèye bu bees tàq la.
Fils de Mbaye Guèye bu bees tàq. Fils de Mbaye Guèye, tey bi nga demee tey, ñaata séance nga doon entraînement ak entraînement yi nan la demee tey, loolu laa la laaj.
Non, entraînement yi moom, waaw, métti na, méttiwul, ndax dañ naan góor du sonn, ay noppaleeku rek. Waaw, métti na, méttiwul. Waaw, trois séances la. Waaw, boxe la ak ngoon si ak guddi gi.
Trois séances nga doon entraînement. Léegi boxe, kañ nga doon liggéey boxe ak salle? Da nga doon liggéey salle, soit da ngay dem din wala da ngay dem mbeex quoi. Kon wala déggoo question bi ba tey?
Dégg naa ko de.
Looy làqatu doo wax.
Non, dama bëggul leeral lépp, mais trois séances la. Waaw, fekkee suba si la, 7 heures mooy salle. Midi mooy boxe, ngoon si mooy géej.
Trois séances la ci Sora, am nga problème de. Dégg nga loolu, trois séances la booy bi doon uti dem te nee na du pour yow. Kon booy am nga problème de. Tey naka nekkin bi foofu tey ak par rapport ak entraînement bi fii ak entraînement bi foofu, la may différence bi?
Waaw, mais différence mooy récupération bi rek. Waaw, fii moom boo fi nekkee mënoo récupérer, ndax ku jóg nga ànd ak moom, mënoo dëkk fi nga dëkk, ñu lay wax kañ dem wala lii nga leen di bañal, te boo xewlee ñuy ñëw. Waaw, mais ku tukki rek récupération nga fay def, ndax salle am na fi.
Am na fi.
Diin am na fi. Am na fële tamit, mais récupération bi la. Waaw, moo taxoon ñu dem ñëwaat.
Tey est-ce que tey fi nga nekkoon tey da nga faa nekkoon ak ay entraînement ak ay mbër ou? Parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, affaire yi am na changement, am na changement, am na. Fils de Mbaye Guèye bi fi nekkoon bi mujjee bëre ak Douglas ak Fils de Mbaye Guèye bi ñu gisaat mu ñëw nii nag, non, changement am na. Da nga fa nekkoon ak ay coach wala da nga fa nekkoon ak ay mbër yoo doon àndal wala?
Non, ay mbërëñ fa, ndax bokk naa mbër yoo xam ñoo bokk benn koñ, mbër yu mag sax, ay mbër yu mag yu bari, mais mbër yooyu noonu ñoo dëkkul Pikine, moo tax mun ma tudd seen tur. Waaw, man moom boo dëkkul Pikine rek.
Mais yéen doon ànd?
Non, ànduñu kay. Waaw, ànduñu rek. Nuyu sax kay duñ ko def. Du ma nuyonteeg ñoom sax. Waaw, ndax dëkkuñu Pikine quoi. Waaw, mbër yooyu bu ñu seetaanee xam nañ ñu may wax, mbër yi mag ba six mbër ba sept. Waaw, ñii foofu làqatu di préparer combat ñoom ñëpp. Waaw, ñaar ñu su ma juumul ñëw nañ. Waaw, noonu la ko demee.
Kon man xam naa ñan la, jarul laaj. Fils de Mbaye Guèye, tey après nga dem Gambie, Maroc, nga préparé ji, après nga ñëwaat tey. Kon yow xam nga lan moo jëm, xam nga lan moo ne sa kanam.
Nee naa la du pour Souran.
Dégg ma ne xam nga lu ne sa kanam.
Xam naa ko, moo tax ma ne la man ay Ardo wala Coly Faye laa yóotu.
Dégg ma la.
Ardo wala Coly Faye, mais Souran moom taxul may entraîné. Bu nekkoon Souran ak Souran rek, du benn séance sax du ma ko def.
Ah, Fils de Mbaye Guèye, lii daloon nañu fii Sénégal, fii la war football demi finale ak quart de finale ak Turquie, di préparer Brésil te ñëwagu si. Loolu wóorul de.
Mais Sénégal 11 a koy joué, mais bii bëre bi benn la muy man.
Sora nga amal affaire, xale bu bëri wax bi, bëri doole aussi, liggéey ñëpp. Gis nga combat bi nga ko jëlee, dëkk bi yëpp dañ ne la moo tax kii di jël Sora.
Mais jàmmam jeex na. Xam ba ma demee ba léegi muy si internet yi di wax, mais bu ma ñëwee xam na ne maa ko biri fu mu tourné gis ma, maa ko biri. Jàmmam koy jeex na, noosam moom c'est fini.
Fils de Mbaye Guèye, ñu ñëw tey, ñu ñëw ci le 10 décembre. Le 10 décembre, journée Assane Ndiaye Production. Bu fii laay doog a soxlaa Sora. Léegi nekk ñëwatuñ si, léegi Sora ngay préparé. Génn nañ ci Gambie nga demoon, génn fi, dañoo bëgg nga wax. Internet ñu ngi lay seetaan, moom mu ngi lay seetaan bu baax a baax.
Dañoo bëgg nga wax ñu xam lan nga ko indil moom, lan nga préparé, lan nga ko préparé.
Nee naa la indul ma pour Souran. Souran du ma wax si moom. Indiwuma pour ay Souran de. Souran moom taxumaa jóg.
Yaa ngi jéggi mbot bi de gain.
Non, dama dul xam ne liggéeyuma pour ay Souran rek. Te su arbitre ne prime ngeen xam ne liggéeyuma pour Souran. Du ma xaar moom. Waaw. Képp ku yor conseil kay naan Fils de Mbaye Gueye taxawal moom, mun nga yëg si kaw seetaan rek. Waaw, arbitre kay wàccee loxo moo ñu fa bàyyi ñun ñaar.
Ok, kon yow déglu nga vidéo bi mujjee def kon moom, yow dégg nga ko kon.
Seetaan naa ko, nee naa la moo tax ma ne la jàmmam jeex na. Fu ne muñ fay wax, fu ne. Site internet bu ne muñ koy woo di wax.
Moom dégg naa ko mu ne moom xam Fils de Mbaye Gueye xam naa ko ku muy bëreel bu arbitre ne firib day ñëw, mais moom du mës a ñëw, bu dee man du mës a ñëw.
Dama ne bu commissaire di wax ba commissaire ñëw, adjoint bi dootul wax. Mu koy jàmmam jeex na, foofu laa mun a wax. Mais li mu wax noonu yëpp dégg naa ko.
Waaw, ñëwoon ñu si lu ñu wax, man loolu laa bëgg instant yow xam nga fi mu lay pikiir nga bañ a ñëw lay looy daw.
Non, mais
Yaa ñu ngi lay seetaan, dëkk bépp ñu ngi lay seetaan, moom mu ngi lay seetaan.
Mun a wax am na nu ko waxee si tukulóor, ma argaari ma argaari, xaw ma ma yaraari ma yaari.
Yaraani, waaw.
Mais loolu day gën a neex rek.
Kon dégg nga baax li mu wax.
Waaw, su ma ñëwee mu ñëw, su ma ñëwul mu ñëw. Waaw, Sa Thiès nes laa fi gis, daje boobu la de, ndax damay ñëw moom Fils de Mbaye Gueye koo xam-xam day dem, waaw.
En plus dafa liggéey fan yi, gis nga ko, dafa am changement carrément. Mu loolu waral mu fi mu ko teg wóor moo xam ne dem na liggéey, waaye day ñëw fekkaat ma fi.
Waaw, mais yéen di journaliste sax xam ngeen ne Souran maa ko ëpp doole. Waaw, si lépp nag maa ko ëpp relance, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko dàq xeex, maa ko dàq ambiance. Lamb ji lu mu mayee rek maa ko moom.
Ah, Fils de Mbaye Gueye, le 10 décembre, le 10 novembre boobu ba léegi, maanaam décembre, le 10 novembre ñu tëj barrière yi, Soura taxaw, Fils de Mbaye Gueye taxaw.
Ah, mais comme dab rek, nga xam ngeen ne Fils de Mbaye amul pression si làmb te da koy neexal ba mu neex. Man su ma bëggee bëre bi neex day neex, su ma bëggee mu soof day soof, su ma bëggee xeex damay xeex, fépp laa mu ne.
Mais Fils de Mbaye Gueye, da nga jóge ci défaite, ah, te sa fans yi nga taxawal ak say am di jàmm dafa am ci lu ñu lay xaar.
Te moom
Loolu moo waral tey nga jóge fii dem entraîner ni pour ñëw effacer maanaam trace bi fi nekkoon. Tey lan nga mën a wax ñii tey jii nii loo xamante ni dina dalal seen xel?
Ah, mais mooy xale du juum juumaat. Waaw, xale moom du juum juumaat, moom la xale bu dem entraîner ñëwaat.
Yow da ba tey da ngaa jéggi sama question, jéggi question am. Dafa bëgg nga wax ak waa Pikine, wax ak nit ñi, wax yow lan nga liggéey, lan la yow fan nga teg li nga liggéey.
Mais le 10 novembre yàggatul, ñëpp a ngi fa. Site internet ñëpp a ngi fa. Waaw, bu arbitre ne prix dinañ xam xale dina juum wala du juumaat.
Gars yi, seen mbër bi li muy daw kay, lu muy daw kay, lu muy bañ a wax nii, parce que seen mbër lu muy daw nii tey question yi.
Fils de Mbaye Gueye jóge ci Douglas ba pare dem dal ci Soura, lu waral choix boobu noonu, lan lañ bëggoon xam?
Non, mais Souran, xam nga ñun dañoo nekk koo xam ne dañuy jiital ñuy dem. Dañoo toll foo xam ne ñun duñ jiital suñ bopp, mais man su ma doon jiital sama bopp du ma bëreeg Souran. Waaw, moo tax waxuma si Souran boobu ba léegi. Man Souran su nekkoon maa jiital sama bopp du ma bëreeg moom 10 novembre. Man Souran maa ko raw si lépp.
Mais kon lu waral jël question.
Souran Gisoo leen si moom bëre bu tax mu daan moom, gisagoo leen ko yéen. Waaw, mais dama am ménagère boo xam ne moo may jiital. Waaw, fu mu ma ne jaaral fa laay jaar, ndax ba may premier combat ba léegi moo ma yor.
Mais ba pare su ma juumul, bu fàtte yow ñaari defet yi nga am yëpp foofu nga ko foofu côté boobu nga ko am, ba pare nga ñëwaat jëlaat Soura encore.
Victoire yi gën a neex tamit foofu laa xamee. Waaw, victoire yi gën a neex foofu laa xamee.
Kon yow su ma la déggee daal, bu ne firi da nga fay fekk Soura, yow lan nga indil man li nga indil Soura ak loolu laa bëgg.
Taxaw si ginnaaw.
Xale yi sax loolu la ñu bëgg a dégg instant pour seen xel daal, ndax da ngaa jógee ci defet.
Mais le 10 yàggul. Le 10 moom yàggul.
Mais seen mbër bi li muy daw nii.
Non, xam nga làmb dafa toll. Xam nga làmb dafa toll foo xam ne. Gis nga.
Fils de Mbaye Gueye boo ko dékkoon micro, Fils de Mbaye Gueye waaw animé. Xam nga waaw woo lan la.
Xam nga làmb bi passé. Def naa lu ne yàlla xañ ma. Mais bii nii da ngay def tekk, def ndànk rek, ñaan yàlla mu may ñu ndam. Mais du ay ragal du dara, ndax Souran moom suuraale wu ma ko sax. Waaw, suuraale wu ma ko fa dëgg neex yàlla moom. Nee naa du maag Souran.
Fils de Mbaye Gueye ak Soura la de.
Bakar. Laay du maag Souran.
Tey lan la ñuy xaar tey ci arbitre bi sifflé? Question bi ba léegi ton ba léegi fi kii.
Mooy jàpp daan, loolu kay amul leneen lu ci xaar.
Nga jàpp Soura daan ko.
Waaw, jàpp daan. Jàpp daan.
Répété waat ko.
Dama ne.
Xool, waxal ak Soura, waxal ak moom.
Souran Sama loxo dugg si ay ngemba moo tax daanu ma ko.
Lii la, voilà, yaa ngi lii laa bëgg tey, lii laa bëgg. Imagine yow, il faut nga yëngu Fils de Mbaye Gueye. Il faut que imagine leen Soura ni mu mënee ngemb, ni mu mënee jàpp ngemb. Li nga wax nii moom mooy foram, jàpp ngembam daan ko. Kenn defu ko.
Na jàpp, na jàpp ñaar. Moom na dugal loxom fi, dugalaat loxom fi, ma daan ko.
Waaw, Soura am nga problème de sa fort ne nee na foofu la lay fekk jàpp la daan la. Fils de Mbaye Gueye la moo ko wax, waxu moo ko nag.
Soura nag amul for.
Si.
Non, non, amul for de. Lan mooy for Soura?
Gis ngeen ko jàpp ngembam daan ko.
Mais lan mooy for?
Gis ngeen ko jàpp.
Waaw, mais lan mooy for Soura?
Moom non, sama instant man moom moo war a wax loolu, bàyyi leen ko moom wax.
Mais dama ne.
Man taxawee ma foofu.
Mais dama ne. Soura mii di wax, maa ngi nii jàkkaarloog moom.
Waaw.
Dama ko bëgg a def Soura. Biir yooyu. Bii daa ñëw de. Waaw waaw.
Ah, Fils de Mbaye Gueye, voyage nga ñëw jël état rek.
Mais xam nga man nit boo ko mënee danaa ko maa ko mën. Ragal yëpp, ragal yëpp yàlla la. Maa ko mën. Ba ngay wax ba dama ne la Soura maa ko mën, du maag Soura.
Waaye loo ngay comprendre.
Te bu waxee mosulu koy mbóotam du maag moom.
Ya leen mbóotam génneel ni ñëw.
Non, non, damay wax rek, xam nga maa ngi fële.
Non, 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 na ñëw moom fee nga nekk mu ñëw wax lu ko neex yow.
Maa ngi fële.
Waaw.
Maa ngi fële.
Waaw.
Mais fii maa ko moom. Dama ko wax si wax de.
Dégg naa, dégg naa fi nga.
Dama ne ko fa muy sàqu jee doole. Nit da ngay non, yàlla baax na.
Looy rek looy daw looy la ngay ragal ci Soura, lan ngay ragal ba tax nangu woo wax nii?
Baax yow xam nga ne ragalu ba Soura sax.
Lan la?
Dama ne kuy takk ngemb ragaluma la. Waxuma la ak ay Soura. Lamb ji tempo tempo rek.
C'est xam nga li problème bi, bu fekkoon ne moom daa def tempo tempo sax à la rigueur, mais moom fi mu la woo yow wuyoo ko foofu.
Soura xam Soura balaa arbitre sifflé sax na daw ñëw moom, loolu gën a dee.
Dégg nga.
Balaa arbitre sifflé na daw ñëw ma daan ko pare, arbitre woowaat ñu ma daanaat ko.
Su ma juumul moom loolu la wax, nee na moo la mën ko yëpp. Loolu nga ko tontu Soura wuyul sa question gi noonu moom loolu la.
Fekkee Non, bu nekk non yaa ma posé ndax Soura nii sañu taxaw di wax ak man.
moo la posé question boobu moom. Si moo la wax loolu.
Fitam sax am may ko.
Am na benn vidéo TikTok si loolu la ci wax.
Dama ne. Soura guy gi la toog di wax. Mais du fenn de. Dinañ face à face. Yàggatul léegi ñu face à face. Après lu muy wax noonu yëpp na ko wax. Falaa ko njëkk a daane avant tout. Moo leen ne Soura maa ko mën. Waaw. Jaay doole laa koy, dama koy jaay doole.
Yow yaay jaay doole Soura.
Baaxal Soura maa ko.
Beneen kees beneen kii ñëwaat na rek. Fils de Mbaye Gueye jaay Soura la nga jaawale woo ko.
Ma la Soura dama ne la. Saison bii ku ma si jàpp kay dama lay jaay doole daan la. Te sag làmb ma dem ñëw.
Mais Babacar moom chaque jour excès de confiance bi muy waxee nii. Ñu gis digganteem ak Fils de Mbaye Gueye tamit même excès de confiance lay demee.
Digganteem ak
mu jógee si défaite ñëwaat même excès de confiance, nga yaakaar ne Fils de Mbaye Gueye sa côté communication.
Non, défaite boobu loolu du défaite, loolu defaru la.
Ak defaru la.
Waaw, loolu du défaite de, defaru la. Waaw. Waaw waaw, loolu du défaite, defaru.
Non non non, man pour man loolu sax passé nañ ko.
Waaw, ma dellu si làmb jooju fi ma daanoo nii.
Waaw.
Su ma si yàlla mayoon ndam mun naa ko di fawaatee ba si kanam.
Waaw, parce que jour boobu ñëpp dañoo gis Fils de Mbaye Gueye daa bëree ba pare ñëpp mere ko, stade bi yëpp da ngaa daanoo pare stade bi mere la.
Kon xam nga ne su ma taxawoon su mënu maa daan.
Waaw, jeex na.
Waxatu balaa ay suraam yi.
Kon loolu nag si li nga war a ñëw la, accès de confiance bi ngay bëre see nga ñëw di bëre si ñëpp bëgg la paay stade bi yëpp nga ñëw ñëpp ko wax ne damaa mere Fils de Mbaye Gueye moom buy bëre day mel ni kiiwul ay adversaire ay supporter am. Looloo waral nag boo ba léegi ma naan la bii nan nga war a ñëwee.
Bii jàpp daan.
Jàpp ba mu wóor. Amul ay maye wet comme ni nga daan def ak gars yi maye wet fii joxe gars yi di
Bugguma sax di dégg wet bi. Laa ilaaha illallaah. Wet bi kay yàlla bu ma ko dégg.
Ndax dégg nga Soura loolu la loolu Soura loolu la jàpp moo waral mu ne la boo ñëw xam na ne moom di nga ñëw te boo ñëwul moom dina ñëw.
Su waaw dégg naa ko, bu ma ñëwee mu ñëw, bu ñëwul mu ñëw. Mais li ma ko bëgg a yóbbante mooy dama koy jaay doole daan ko. Waaw, loolu kay mooy wax ji.
Da ngay jaay doole.
Soura dama koy jaay doole daan ko par force.
Waxal ak moom mu ngi wax.
Soura dama lay jaay doole daan la par force.
Waaw. Léegi bu tey boo mën yóbbante boo yóbbante Soura tey lan nga koy wax?
Waaw, mooy mu muñ rek, xam nga kay moom làmb ji moom.
Defet daanu na ba pare.
Bi kay wax ma la ak daanu na ba pare kay Soura kay mun na sax.
Fils de Mbaye Gueye lamb joo bëreegul nga ne xam muñal daanu ko ba pare.
Non, Soura Soura daan dama ne la nekkuma pour ay Soura, pour ñeneen si kaw, mais du ay Soura.
gërëmal li ngay gërëm.
Fils de Mbaye Gueye bu taxaw téye boppam toog say tànkam booy kenn mënu man booy mënuñu maa daan.
Fils de Mbaye Gueye Soura.
Man naagu moo may daan. Waaw, naagu. Lamb yëpp yéen a ngi fa naagu.
Mais adversaire ma respecté la, taxaw fi ma war a taxaw, dox sa kaw. Booy mënu ma daan ndax koo xam ne fépp lay bëree, munoo ko def lu ko jaaxal.
Léegi xaaral ñu tëj côté Soura tuuti rek, ñu wax nan ngeen mobiliser tey, préparation par rapport ak mobilisation bi ngeen di waajal tey novembre 10 bi.
Waaw, mais mobilisation bi dama koy bàyyi si gars yi rek, si mafia bi. Bi moom dama bëgg a nekk si làmb ji bu baax. Ay wàllu mobilisation, ticket yeeg yëpp dama koy jël teg si gars yi.
Gars yi nan la ñuy préparé woo?
Waaw, mais gars yi ñoom dem si autorités yi ñu jàpp si rek. Waaw, ñu jàpp si ticket yi bu baax a baax a baax. Boo yëpp demee sax, bugguma sax ay jaay ticket ak def nii ak may nañuy may ticket yëpp.
Ñu may ticket gars yëpp.
Waaw.
Ah waaw, loolu moom boo ko defee, parce que Assane Ndiaye wax dëgg Yàlla am na ci yaakaar de boog.
Non, dama koy fay ba bis ko.
10 novembre, wax dëgg Yàlla am na ci yaakaar loolu sax.
Mais leen rek moo ma si metti, mooy ñu jox ma combat bi ba pare di ma bëreloo ay troisième combat.
Si troisième combat ngay bëre.
Waaw, looloo ma si metti te dinaa leen wan ne metti na ma. Face à face ba laa leen wanee ne loolu metti na ma.
Mais yow loolu waxante woon ko sa ménager?
Non, su ma ko yëgoon du ma ko bëre.
Soo yëgoon.
Suñ ma waxoon troisième ngay bëre, barki sëñ Fall du ma ko bëre. Fële fi ma dem laa ko yëgee, fii waxuñu ma ko fi. Duñ ma ko fi wax fii.
Yéen ba yéen loolu yaakaar yéen def seen mbër mi yéen. Seen mbër roi des arènes la xanaa.
Te moo dama ne comme waxew ñu ma ko fii, waxew ñu ma ko fii nii, face à face ba dinañ xam ne kii liñ ko def metti na ko.
Assane Ndiaye, face à face ba kii nee na di ngeen xam ne li ngeen ko def metti na ko nan si nan, maanaam da koy indil ngan di mobilisation, indil ko, duyal ko stade bi.
Face à face ba Ma yow nit ki di nga def lu ko metti mu koy du ma ko def yooyu.
ni ñuy waajee.
Fekkee mobilisation stade dinaa ko def, mais face à face ba ay nii ngay def ak yee yooyu yëpp kay buñ ma ko wax.
Non, loolu jaru ko si, parce que xam nga xalaatal feet benn affaire dama xalaatal moom mi am yaakaar tey ba jël dugal la ci journée am, amaana yeneen journée ak yeneen yeneen mu ngi fi, des fois foog ngay sóoraale.
Non, journée kay bari na, ñi ma bëggoon tëgg bari na de, waaw. Mais man dama nekk koo xam ne dama jiital ménagère. Man su ma demoon ba fayee ko ay millions yi millions, ménagère bi kay mooy jiitu, waaw, mooy dogal.
Mais fii
Muy naqari ngeen ànd, bu neexee kon ne leen ko rek.
Loolu dëgg la, mais fii sama bëggee ni ma déggee waxee dafa mel ni ak Assane Ndiaye production dafa mel ni dara la quoi, ku dégg dafa mel ni daa am loo am na loo dencal moom. Man xam naa loolu, yëg naa ko bu yàgg avant ngay ñëw.
Am na paa yi Paa bi bëre quatrième combat boobu noonu Thiès lay jógee, du indi Njaga Njaay xaw ma taxi ñu koy bëriloo sama kaw.
doon bañ a wax nii. Kan la, kan la?
Non, du ma tur kay.
Wax ñu kan la rek.
Dama ne trois combats yi ñu jiital, kenn mënu see indi car rapide.
Fii sama léegi affaire ragal yi ngay def nii, kañ la dugg léegi?
Waaw, baax na. Dama ne trois combats yooyu ñu jiital, kenn mënu see indi car rapide.
Kan ak kan?
Non, trois combats la. Mun naa nangu, mun naa.
Ñun xam nga tey ñun ñi tey xam nañ kan ak kan la, mais tey amaana tey ñii seetaan
Mais dafa am leen loo xam mun naa ko nangu. Douglas bu bëree sama kaw du ma ko bañ, ñoo bokk journée. Su bëree sama kaw du ma ko bañ. Xam nga Sendel waruma kaa njëkk a bëre. Mais Douglas moo tax. Waaw, mais Douglas su ma ko njëkkee bëre jaadu na, ñoo mujjee bëre mu daan ma. Waaw, su ma jiitoo dama koy nangu.
Mais tey Sentel tey mu ngi si ñaata? Quatre combats xaw ma suma juum tey c'est plan yooyu Sentel yaa koy njëkk a bëre.
Seeteen moom laa lay wax, Douglas a tax. Alpha 2 Tëngéej lay jógee.
Alpha 2 fa
Wóor na Yàlla, li may mobiliser làmb ji du ko mobiliser. Man moo wax la ko, man su may bëree dafa am ñoo xam ne spécial ñoom bëggal seen bopp, ñii loos dañuy toog, ñii fii te duñ jóge fii. Duñ jóge fii ñoom ñëpp. Man damay dugg si stade bi rek gis ñii di yuux fee, ñii di yuux fii. Waaw, mais sant Yàlla rek. Waaw, daan moo ëpp solo quoi. Waaw, mais comme lu ñu may bëree la noonu metti na ma trop bañ ma ko waxee. Affiche bi sax ñoom sax si kii laa ko yëgee fara wuude xaw ma.
Su ngay doog a yëg ne yow troisième combat
yëg ne fa laay bëri, mais waxuñu ma ba nii, mënuñu ma ko wax téléphone ba tey, kenn woowu ma si wax ma ko.
Fii sa bëggee nag gars yi lu ñuy wax dëgg la de, gars yi ne naan mbëri léegi dañuy ñëw rek jàppee seen bopp ay roi des arènes. Yow boo xoolee tey spécial bi ba cinquième moom sixième combat bi ay champion ñoo fay bëri de. Yow nga ne ñoom duñ champion duñ.
Balañ war naa ko njëkk a bëre, balañ bu géej waay.
Balañ dama la yaay man moom amu kii pour tax.
Balañ ñu dóor ko mu foroy bagage am dem, kenn xamul nu mu daanoo, ma koy njëkk a bëre.
Balañ ngay wax de, balañ mel ni bi fef benn defet boobu.
Ñaata victoire am?
3 2 2 3.
Lan?
Amul 2.
Deux yëpp benn leeru si. Da ngaa gis mu daan mbër. Balañ mënul bëre te bëgguma wax ay waxam sax.
Balañ mel ni yeex ne bëri njool ponkal mi.
Balañ waruma kaa njëkk a bëre si yoon, xool leen làmb. Trois spécial laa bëre. Ah, may bëre njëkkal ma leen njëkk a bëre, loolu du yoon.
Balañ ak kan moom ngay njëkk a bëre?
Waaye balañ ak booy boobu la.
Ban booy ak kan nga njëkk a bëre waat?
Balañ maa koy njëkk a bëre.
Ak kan?
Douglas.
Ak paa bu leel boobu tam dëkk tënk Thiès la xaw ma.
Moom la bëgg nga xam.
Non, koo kay du foofu moom du ma ko tudd moom. Ñu bari maa leen njëkk a bëre, loolu du yoon, kenn xamu leen.
Te xam nga problème bi tey.
Yow affiche bi nii boo toogoon tey war a lim, boo limee Fils de Mbaye Guèye, lim Moussa Ndoye, lim Mbaye Guy gi, munoo si continuer cinq mbër.
Fils de Mbaye Guèye tey man mii tey xam naa kan ak ñu si bëri ñëpp parce que làmb laa nekk, mais ñi seetaan ñoo xam ne tey boo junjee ñoom xamuñu kan ak kan lay njëkk a bëre. Yow yaa naan leen diw warumaa njëkk a bëre, diw warumaa njëkk a bëre, ñoo xam ne diw.
Li may mën a wax daal mooy balañ du ma ko waruma ko njëkk a bëre.
Léegi la ma tax nga ko tudd balañ te nangoo tudd ko dëkk kees?
Baax na, Assane Ndiaye de laa la wax, làmb ji dinaa leen ko wan ne metti na ma trop, ba si jour làmb dinaa leen ko wan, waaw.
Mais lépp lu
Kenn du ma si gaawantoo ay gaawal ak defal nii gàllaaj yeeg nag, non non, mu ne nañ def lu leen neex, kenn du ma si gaawantoo. Dama leen ñu wan ne metti na ma, ay gaawal temps beeg, non non, heure bu ma paree laay bëre, bu ma paree ñu aj ma, mais heure bu ma paree laay bëre.
Ah, Fils de Mbaye Guèye, defal ndànk nag, wax débat baa ngi bëgg a toog nag. Dafa mel ni da ngaa désiré man li ma wax rek, man dafa mel ni li ma déggoon bi may ñëw moom moo fi nekk, mooy da ngaa demoon nga ba sax ba ne est-ce que di nga bëre journée bi? Ñun déggoon nañ loolu. Dégg nañ yow nee nga est-ce que boo ma sax du ma bëre combat bi. Moo tax ma naan la dafa mel dafa am loo jàpp.
Des na un mois, mi ngi daw ba léegi.
Ñëpp nga wax ñu lu ne sa dënn, wax ñu lu xew, wax ñu lan la.
Non non, du ma dama ne.
Ak lan nga si désiré?
Am na boo yoo xam waruma leen njëkk a bëri si làmb ji.
Léegi bu fekkee loolu mooy tax da ngay wax ne diw booy nangam du ma ko njëkk a bëre, su fekkee damay njëkk a bëre du ma bëre.
Non, loolu du ma ko wax.
Ah, doo eggoo foofu.
Non, foofu du ma ko yegg, mais ba si biir stade bi kenn du ma si gaawantoo te di ngeen ko gisal seen bopp.
Fils de Mbaye Guèye mer na mu demee nii.
Waaw, booy kay waruma leen njëkk a bëre.
Waaw, loolu am na, mais fàtte loolu après nga préparé Soura man malgré jéem naa la see génne ba.
Teel a bëre. Man booy li may mobiliser dañ kaa mobiliser ba may njëkk a bëre. Yow xanaa man heure bi may bëre rek presque samay supporters ñu bari du ñëwagul. Heure bi may bëre man, heure bi may bëre man 17h30 day fekk ma bëre. Kañ laa ba man moo dalee dugg si làmb ba léegi musuma bëre 17h30. Sama premier combat, sixième combat laa bëre.
Tey yee bëre troisième combat.
Deuxième ma bëre sixième, troisième ma bëre spécial, ma ñëwaat quatrième bëri septième combat, ma ñëw cinquième bëri waat spécial, ñëw si Douglas bëri septième combat, ñu ñëw bëre moom troisième combat.
Mi nga yaakaar tey loolu boo wax tanoon ménagère bi tey mu waxtaan ak Assane Ndiaye, nga yaakaar ne tey duñu si am solution quoi.
Buñ ko puus de, buñ ko puusul de dinañ ko gis. Buñ ko puusul dinañ ko gis de.
Gars yi bu ñu ko puusul di ngeen ko gis de.
ba léegi Woowaguñ ma, seen ticket ñëwagul. Yooyu yëpp ñu ciy compter. Woowu ma leen, laaju ma leen ticket, laaju ma leen dara. Te heure bi may bëre moom mobilisation bu takk boobu moom, heure boobu man du ma mbëru.
Doo ko assuré kenn.
Assuré ma ko benn car rapide. Du ma mbëru 17 heures.
Dégg nga Assane Ndiaye nee na assuré la benn sax car rapide, assuré la ko. Sinon nga pousse journée bi mu pare mu ne mobiliser xale yi ñëw, n'est-ce pas?
Loolu la waaw.
Tey boo amoon loo yóbbante Assane Ndiaye tey, loo koy wax dëgg, looy koy wax, lan nga koy wax?
Non, Assane Ndiaye sax lu ma wax dama koy tooñ, ndax Assane Ndiaye moom jaarewul dara si man, moom ménagère la waxal, moom ménagère na xam naa ñoo xam lu ñu wax, waaw, ñoo xam lu ñu wax ñoom ñaar. Mais loolu tamit ñu bëri la mu deuxième combat tamit mun naa ne sant Yàlla la, waaw.
Tey la nga bëggoon a wax tey, xam ne kenn laajuloo ko tey te mu ngi sa dënn te bëgg nga koo wax.
Non, dama ne signature beeg làmb ji dinaa leen wan li ma metti ñoom ñëpp.
Metti na la de.
Signature beeg làmb ji ay naa leen ko wan. Waaw.
Tey la nga yóbbu
Xam naa ne moom si aj ma la ñuy mujjee si làmb ji ñoom.
Dégguma.
Si aj ma si làmb ji.
Non, waxtaan wax kon waxal gaa ngeen waxtaan. Man lépp laa dégg, man damaa déggoon ne Fils de Mbaye Guèye du bëre combat bi. Man da nga maa waxul dara rek, moo tax woowaatuma la si diggante bi. Damaa dégg ñu naan Fils de Mbaye Guèye est-ce que dina ko bëre?
Non, nit ki mënoo ko bàyyi ba combat bi des un mois ngeen génne ay affiche naan day bëri ay troisième combat, du yoon. Du ko jëlee quatrième bi ba si neuvième bi mun naa ko nangu. Te Alpha 2 sax mun naa ko nangu ndax caatu maam bi loolu lay bëre.
Mais fàtte naa Fils de Mbaye Guèye, xaaral xaaral ñu waxtaan foofu. Yow sa bopp nga xam, mais Soura troisième combat la mujjee bëre. La moom la bëre ñaari fu.
Soura musul bëree spécial, man trois spécial laa bëree.
Léegi moom bul fàtte ne tey moom mi
Non, Soura moom, Soura xoolal, Soura moom day lonk sama ginnaaw, maa ko yóbbaale saa yi. Soura moom kay moom amul lu mu wax. Moom koy na tey rek.
Moom ñaari troisième la tegele su ma juumul.
Ñaari troisième combat.
Waaw, loolu.
Man ma bëre ma tegle presque trois spécial.
Léegi moo tax ñu joxaat ko troisième bi rek. Te benn affaire am na combat bi foog naa moom combat bi yow lañ ko combat bi moom lañ ko jox ba pare ñëw seet si la.
Dina daanu fii ñu Non.
Si.
Non. Soura bu la waxee loolu de wax li am.
Nu am nu mu demee?
Non. Soura lamb ji si man la jiitoo ba pare.
Ah, si yow la jiitoom, ñoo dañ ne moom lañ seeti, moom lañ bañ def ko troisième combat pare doog laa yow jël, kon ça veut dire que troisième combat nga war a bëre.
Non, troisième combat bi kay dama ne la ba ma ko yëgee matul 3 jours.
Maa la ko njëkk a yëg.
Bilaay, yaa ma ko njëkk a yëg. Moo tax ma ne dinaa leen ko fay ba ñu gis ko.
Amul problème, amul. Léegi te la ngay yóbbante Soura tey balaa ñëw tëj tey?
Non, Soura moom lu ma ko wax mooy le 10 na teel a ñëw rek, teel a daanu, teel a ñibbi. Waaw, amul leneen.
Te la ngay wax supporter yi, gars yi ñu préparé?
Waaw, mobilisation bi rek. Sa mbër moom boo koy jàppale taxu ba dëgër rek, teel a demee sax. Comme ñun ñëpp a ko gisandoo, man comme ñoom ñëpp tey lañ yëg ne troisième combat laay bëre, man tamit noonu laa ko yëgee. Te ba may yëg troisième combat la bëri, maa ngi sal, maa ngi boxe, maa ngi salle boxe di entraîner, di seetaan affiche kii si kii laa ko yëgee, Badou Mbaye laa seetaan, gis troisième combat, may boxe. Mais li may boxe yëpp maa ngi naan xanaa ñi yabuñu ma sax. Góob ko, ma ne non, xam naa dañoo defar noonu pour préparer. Ma dugaat fara wuude, gisaat troisième combat, ma ne nit du ñaari nit moom mënuñu boole wax lu dul dëgg.
Mënul nekk kay. Après bi woo nga ménager wax na.
Non, waxuma si ba tey pour ma woo leen di leen wax ay nii, du ma leen ko wax ay troisième combat ak yooyu, non, du ma leen si wax dara. Mais ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo, mooy comme Fils de Mbaye Guèye dafa doon naaje demee stade.
Waxal ak supporter rek.
Waaw, li ma lay wax mooy ñu teel a demee stade rek, 15 heures pile ñu demee stade, jege nañu. Waaw, kon dañoo doon toog bay 16 heures ñuy dem, mais nañ teel a dem 15 heures. Waaw, bu ñu demee rek ba jàpp daan dem ñibbi, xam naa li si kanam nag mooy dàq, incha Allah.
Xam naa li si kanam mooy dàq, amul problème. Léegi balaa loolu ñu bàyyi la tey nga tàggatoo, gannaaw gars yi fi ñibbi fa guddeeg yooyu.
Waaw, mais di woo waa Pikine rek. Waaw, woo waa Pikine bu baax si làmb ji. Aw ma lu dul Pikine, man fu ma nit fekk Pikine laay tiitaroo. Waaw, drapeau Pikine bi si kaw. Bu jugee foofu nag may woo waa Yëmbal, buun tournalu Yëmbal, mbedd Fass, station bi, sama waa kër papa yi, maa ngi leen woo ñoom ñëpp si làmb ji. Woo ma fi yaa waa di la woo tamit si làmb ji. Waaw, yow moom dama lay seet, sama père nga, dama lay seet incha Allah rabi. Di woo ñëpp. Waaw, képp kuy bëggee Fils de Mbaye Guèye, maa ngi lay woo si làmb ji. Di woo ma fi yaa ginnaaw raay bi ñëpp, ma fi yaa 56 bi Grand Yoff, sama booy, maa ngi leen woo bu baax a baax si làmb ji. Kulim Dioum, Chicago, Indien, Curuba, Kaku, Koñu Nant, Gazelle, Cosaan, Cité Police, Dagoudane, Cité Sotiba, Ndam, Weexal ba, di woo ñëpp, Jéng Penc. Waaw, di woo ñëpp, mafia bi yëpp, di woo tamit waaw waa fële Albarka Kayre, Liberté 6. Waaw, di ko ñaanal fa mu nekk tamit, suñ borom taxaw ko mu génn si. Woo mafia Liberté 6 bi yëpp. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, képp kuy bëggee Fils de Mbaye Guèye daal maa ngi lay woo. Colobane maa ngi leen woo. Waaw, waa Colobane maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Waaw, Kulim Dioum, mafia indien bi ñëpp, Gazelle, Cosaan, waaw, Kulim Dioum, ASC yëpp, ASC Pikine yëpp maa ngi leen woo ñu jàppale seen doom le 10 novembre. Teel a ñëw nag, xam ne tamit day teel a bëre.
Teel a bëre, teel a ñëw.
Waaw, teel a bëre, teel a ñibbisi, teel a daan rek. Waaw, loolu sax day mel ni am na mooy xaw a gën sax, teel a daan dem ñibbi.
Ah, kon daa mel yaa ngi bëgg a.
Non, du ma ko nangoo ko.
Teel a bëre bi de.
Non, du ma ko nangu. Laay nii laa ma ji fii laa la ko waxee, dinañ ma puus.
Ah, boobu ba léegi loolu laay wax de.
Xaw ma ku ñuy wàccee nag, ki ñu wàccee nag da nga xam ne du yow, du man, Yàlla la, mais di nga am ku wàcc. Troisième combat moom du ma ko bëri si làmb ji.
Maanaam troisième combat daal yow doo ko bëre, force dina am ku ñëw troisième, yow nga yëg si kaw.
Paa bi la ñuy wàccee, benn paa bi la ñuy wàccee.
Paa bi kenn.
Waaw, paa bi la ñuy wàccee, wàccee waat keneen. Waaw, xale mooy bëre.
Yow daal doo bëree troisième bi, baax na, dégg nañ.
Troisième combat du ma ko bëree. Di woo ñu may jàppale ñëpp, ay Ndey Diouf, sama honorable bi, di ko ñaanal mu nekk député, ay Rama Maki, ay da Sugu Xaban, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, ay Ousmane booy koñ naan di Pa Modou Gane, Baba Bas, ñëpp ku lim Dioum. Waaw, Sita sama waa ji, maa ngay woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Waaw, ku lim Dioum daal, di woo ñoom Fallou, ñoom ñëpp, ñoom Mame Marème, El Hadj. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, di woo tamit ñëpp, di wax sama yaay tamit na yokk ñaani bu baax a baax a baax a baax.
Ok, yaay booy, yokkal ñaani.
Waaw, yokkal ñaani bu baax, ndax làmb ji làmb victoire la. Waaw, di ko wax tamit, waaw, Yàlla may ko tan tamit. Waaw, daa feebar, Yàlla may ko tan mu jug, incha Allah rabbi. Di woo ñëpp daal ñu jàppale ma si làmb ji bu baax a baax, Mapenda, ñoom Kona Mbay. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp, ma ñëpp maa leen woo.
Incha Allah.
Xaban.
Ñëpp ñëpp wuyu si nañ Soura. Gars yi saa yi moo woo ñi ñëpp, saa yi moo woo ñi ñëpp. Gars yi mu ngi noonu. Ah, tey fii lañ ñëwoon tey si Pikine, seet si woon Fils de Mbaye Guèye. Mu génnoon dem entraînement ji di doog a ñëw tey, ñu ñëwoon di xool forme bi, mais nag indi na forme. Soura, am nga problème de, indi na forme. Avant loolu, Assane Ndiaye saa yi nee na bu bëree troisième combat de, Affaire yi il faut nga lijjanti ko. Mais gars yi, balaa loolu dafa am lu ñu waroon a njëkk a wax te waxuñu ko quoi, muy problème mooy kaaw Ndoye Laxas. Ndoye Laxas dafa feebar, ñu gis nañ vidéo yi. Man sama gain la, xam naa ko bu baax a baax. Loolu la ñu waroon a njëkkee di wax monde làmb. Tey fi xëy nañ fii di jàppale Lac de Guiers, dañ koy wax. Tey fi ñu jàppalee Lac de Guiers, mën nañ faa dimbalee Ndoye Laxas mi. Il faut que mu dem bitim réew pour mën a faju. Ndoye Laxas dafa feebar, dama ko xam bu baax a baax. Combat yi muy lim ne moom laa daan yëpp, bi mu koy daan man maa ngoon ci cumukaayam wala ma ne ci tuusam. Ndoye Laxas dafa feebar, lamb nañ jàppale Ndoye Laxas, dafa feebar. Keneen ki muy Boy Maroon bu Pikine, gis nañ vidéo am tamit, ndeysaan dafa feebaroon, ñu kaas nañ ko fu nekk. Moom tamit gis nañ ko, tane na, mu dellu na say activité am. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax ci côté boobu. Boy Maroon moom tane na bu baax a baax, dinañ gis retour am incha Allah ren. Mais Ndoye Laxas moom dafa feebar, ñu tëjee foofu. Gars yi, mu ngi noonu, peace, di bëggewaat ñëpp. Ah aca gars yi, peace.